Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañu koy doore kat yi nga xamante ne rek ancien premier ministre ba woon di soxna Aminata Touré daal dina koy yëkkati rek ginnaaw publication bi nga xamante ne def nañ ko ci gouvernement bu yees bi nga xamante ne am na 25 ministre ak juróomi secrétaire. Ne na nag ma ngay félicité bu baax membre gouvernement bu yees bi, di ñaan ci Yàlla rek mu daal di mëtale seen mission ba noppi rek li nga xamante ne rek moom la doon leen Sénégalais yi di xaaree, ñu daal di koy mëtale. Di kat yi nga xamante ne kii di soxna Aminata Touré dina koy fësal ci ab kontam. Bu ñu jógee foofu nag, dañuy àddu rek wax ci kii nga xamante ne moom moo fi nekkoon ancien haut commandant de la gendarmerie, di woo ci turu Jean Baptiste Tine. Moom nag jamono ji daal dinañ koy tabb mu nekk jawriñ bu ñu dénk kaaraange biir réew mi fii ci Sénégal ci nguuru kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu nekk tabb boo xamante ne rek kii di ancien capitaine ba woon di Seydina Omar Touré daal dina koy apprécier. Ne na nag maa ngay jaajëfal bu baax ki nga xamante ne rek moom mooy Jean Baptiste Tine mi nga xamante ne rek daal dinañ koy tabb mu nekk nag ministre ci gouvernement bu yees bi, waaye nag nekk koo xamante ne rek ci général corps d'armée la daal di nekkoon, di Jean Baptiste Tine mi nga xamante ne jamono ji moom mooy jëwriñ bu ñu dénk kaaraange bi réew mi. Ne na daal ab injustice bu ñu réparé dëgg la, ndax nag Yàlla daal dafa daal di atte. Di kat yi nga xamante ne rek kii di Seydina Omar Touré bokk ci membre coalition Diomaye Président daal dina ko yëkkati. Ñu fàttali leen nag ki nga xamante ne moom mooy haut commandant bu gendarmerie Jean Baptiste Tine nag dañ ko daal di dàqoon ci fonction yi mu nekkoon rek ci nguuru ko Macky Sall. Ginnaaw 3 weer nag mu waroon a dem retraite. Moom nag, d'après bu ñu information yi nga xamante ne rek daal dinañ koy jot, moom nag àndul woon benn yoon ci sanction yi nga xamante ne rek moom lañ defoon kii di capitaine Touré mi nga xamante ne rek moom la président de la République radié woon ca poste gendarmerie bu mu nekk. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.